Assalaamu aleykum. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, nuyu itam way jur yi ñu fi fekk, way jur yu góor yi ak way jur yu jigéen yi, jiital ci itam sunu way juru bopp, Alxaaji Ousmane Sène Blay. Tabaarakallahu, oo mel ni yiw yiw rekk la tudd, te li mu fi sànni ci kaddu, képp kuy jullit te yaakaar tariqa Cheikh te sa xol sell, mel na ni am na lu yokk ci sa xol cig féex. Arab yi nag dañu wax ni inna alkalaama la fi lfuaadi wa innama jucila allisaanu ala alfuaadi dalila. Xamuloo ni wax bu jógee ci xol, xol a koy taataan, waaye bu jógee ci làmmiñ kese kese day dugg ci nopp génnaat. Mu mel ni nag sa kàddu boole na ñaar te moo am solo, moo di li nga fi génne yépp xaqiiqa la. Kon nag ku weddi xaqiiqa ci biti it sa xol nangu ko. Li mu wax ku ko dégg, bu ko sa biti weddee it sa xol nangu na ko. Ba ca des nag mooy mu wax ko ci pas-pasu boppam te kenn neexalu ko, ndax it li mu wax rekk mooy dëgg. Am na âge bu nga xam ne ku ca toll war a rusatee fen. Am na âge bu nga xam ne ku ca toll war a rusatee wax loo gëmul. Te ñaar yooyu moo fi daje, mu wax li mu wax. Waaw nag ñu sant ko. Mu mel ni itam kiy dem ba waral bëccëgu tey bii, li mu wax ca bis bu jëkk ba, wax ko ci bisu tey bi, doy na. Parce que ku Sëriñ Babacar Sy jox tariqa Cheikh 49, wëlbatiku dénk la Seyid Cheikh Ahmed Tijani 49 ba tey mu ni ci alxaq bil xaq ci la dee, doy na. Waaw, parce que itam on peut tromper tout le peuple une partie du temps, mais jamais tout le peuple tous les temps. Waaw, xamuloo ni nax nit ñi mën nga ko def benn jamono ndax dafa am lu leeragul, waaye kenn mënul dëkk ci di nax nit ñi ba mu jeex te Yàlla du ko leeral bés. Waaw, loo tax li mu wax ci Sayyid Cheikh Ahmed Tijani tabaarakallahu, ñooy sunuy wayjur, ñoo ko xamoon démb, kon nag ñoom ñu seede ko moo ëpp doole. Waaw, mu mel ni nag li mu wax ci wàllu njaboot yi te mu ñaan ma ni nit ku ne ni sama baay ma gënal, kenn du ci teg leneen. Waaye ñun dañu jàpp ni ku am Sayyid Cheikh rek sunu baay nga. Waaw, Bu ñu sañoon lépp lu njaboot di defal baayam, bu ñu amee occasion ñu defal la ko. Bu dul woon daayira bi it ñu def ko. Waaw, waaw, ndax daayira bi nag ñun Seyid Cheikh bu Sëriñ Babacar dellu si woon it, lu mu bëgg ci ñun bu jaarul ci moom du ko am. Waaw, parce que xam nañu li ñuy wax, duñu dof. Waaw, fa mag ñay dajeeg la fay xew, ku ne luy sa cër xam nañu ko fii ñu toll. Waaw, bu ko defee kon nag yaakaar rek moo fi des. Wadifaal nañ ko, wàññil nañu ko kill, defal nañu ko fidaaw, jàngal nañu ko taysiir, defal nañ ko arjul amaana. Loolu ci tariqa cheikh, ci xadra Cheikh El Hadj Malick ak bu Sëriñ Babacar tey nag. Ndax yonent bi kat nag ak li muy foor foor ak li muy rëy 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 ci nit ñi, ndamam yépp mu ngi ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Jeex na. Yaakaaram yépp foofu la tëdd, te doy na ko ndam. Ndax itam Yàlla mi sunu borom bind ñépp, yilif lépp, bu ne moom ak malaayika yi mu am duñu deñ di def salaatu ci yonent bi. Moo tax mu ñaan jullit yi ñoom it ñu def seen wàll, te mooy ñu def salaatu ci yonent bi. Kon nag muy benn xeer, benn xeer dem ñetti picc. Waaw, benn xeer jam ñetti picc. Xeer bi mooy salaatu bi, waaye bu dee ci sunu cadre borom salaatu bi raxma la. Bu fekkee ni ci cadre malaayika yi la, magfira la. Bu dee ci cadre jullit yi, du'a la. Doy na. Waaw, ku Yàlla warlul yërmande, malaayika yi ñaanal la sa borom njëggal, jullit yépp ñaanal la pay ndax li nga sonn ci ñoom. Doy na. Waaw, looloo tax ñu ni ku xamul rekk xamoo mbir nga tuuti te rëy. Waaw, mag ñi wax ni bis bu ne nga gis ilimaan wala borom njàng boo bind bismillahi rahmani rahim ni wa sallallahu. Moo tax ñu ni ku xeeb wa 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 ji foofu xamoo lu xew. Waaw, waaw, sallallahu nee na moo lay xamal jege gi yonent bi jege Yàlla nu mu demee. Waaw, ndax bu ñuy pare ci turu Yàlla rek pour bëgg Yàlla nangu, moo tax automatiquement wa attaché yonent bi ci Yàlla. Sallallahu nag ala sayyidina. Moo tax Yàlla nga ne ala sayyidina moo ko gënal nga ne ala nabiyina. Waaw, Parce que nabiyina nubuwa alalu Yàlla, ku ko neex mu may ko, kon ndam newu ca. Waaye ala sayyidina, am na koo xam ni bu nekkee sang rek jomi boppam. Waaw, nubuwa nag Yàllaa koy maye, waaye ku fexe ba nekk sang sa jomi bopp la. Moo tax nga ne ala sayyidina moo ko dàqal. Mais lu tax mu ni Muhammadin te Ahmad nekk fi, Hamid nekk fi, Hamid nekk fi, Mahmoud nekk fi, mu bàyyi yépp ni Muhammadin? Parce que siixatu takraar la. Waaw, yaani yaxmidu xamdan baada xamd. Yonent bi côté boo xool ci moom rek mu jar nga sant. Boo xoolee meloom mu jar nga sant. Boo xoolee jikkoom mu jar nga sant. Boo xoolee taxawaayam mu jar nga sant. Boo dégloo kàddoom mu jar nga sant. Sant sant yu bari yooyu moo tax ñu jël foofu yépp nag faf tënkal ko ko ci turu wi. Waxuñu Ahmed, waxuñu Hamid, waxuñu Hamid, waxuñu Mahmoud, mais ñu ne Muhammad. Waaw, pour Yàlla firndeel ko nag baat bi moo tax mu dencal ko liwaa'ul hamd, dencal ko it al maqaamul mahmud. Waaw, ndax yooyu mu boole ci turu boppam. Waaw, bu ko defee itam wa ala alihi, am na ñu nga xam ne buñ ne wa ala alihi.